Ñun si lan lañ war a nekk mooy suñu action politique ak actuellement nii mooy terrain bi, continuer liggéey bi. Gis ngeen ñu si Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Kenn ku nekk fu mu toll nii, slogan bi, concurrence bi leen la war a nekk mooy sa kër. Waxuma la sax sa kër, mais sa kër ak kër gi den nag moom ga sa topp. Yow bu nekkee ne li ngay woote si sa bëgg Sénégal dëgg la, concurrence bi mooy na ñëpp am électeur, na ñëpp am électeur. Bu bind mi tàmbalee, ñun si liggéey boobu la ñu nekk. Ousmane, incha Allah, dootuñ dem si élection bu ñuy wax naan gagné na ko, gagné wu ko. Mais dafa am benn, nu ñu koy waxee, record, dafa am benn montant bu ñu bëgg mu yéeg. Maanaam bu ñu doon gagné 54 %, ñu dem ba 95 %. Benn record, merci. Dafa am benn record boo xam ne ñun moom war a nekk suñu, moo war a nekk suñu instant bi, suñu bët yi moom lañ koy teg. Ñu ne 95 %. Léegi patriote yi, xam nga lan ngeen war a nekk di reyante mooy man ñaata nit laa war a fexe ba ñu am électeur. Carte membre baax na de. Le président Ousmane Sonko dafa wax ne militant bu nekk soxla na mu am, xaw ma sympathisant yëpp am carte membre Pastef. Carte membre baax na de, mais Ousmane Sonko lu ko nit mënti jox lu gën a fort électeur amut. Jëlal milliard ak aduna ak li si biiram, oto belendeeg yi ngeen koy waxee, ak sécurité yi ngeen koy waxee, voilà, loo ko mënti jox, électeur a ko gënal. Électeur boobu nag yamu si rek mu gënal ko, mais ban power la koy jox? Mooy maanaam ban pouvoir lay jox Ousmane Sonko? Mooy ni nga ko falee, ni nga ko falee nga falin dafa am solo. Ni nga ko falee, falin boobu moom la tubaab bi di ragal, falin boobu moom la lobby yi di ragal, falin boobu moom la opinion bi di ragal. Falin boobu dafa défendre lu bari. Moo tax concurrence bi mooy naka la nit ñi di fexe ba am électeur. Carte membre dañ koy génne, parti bi dana si liggéey, danañ si liggéey. Mais Sonko mooy sama carte bi, moo tax ma si invité Sénégalais yépp. Amul kafuñu si, réewuñu si. Loolu nag lañu war a mën a def mooy gis nga bu Ousmane Sonko bu ko Sénégalais yi joxee 95 % si ñaari élection yi ñu jëm, 2027 ak 2029 incha Allah. Te ñun si loolu lañu war a nekk. Am nañ plateforme yi, ñun ñoo yor réseaux sociaux yi. Luñ bëgg mu jar dana jar, luñ jaay mu jar. Ousmane, coow li ko sonal nii yëpp, détails yi loolu la. Nañ fexe ñu nekk. Gis nga politicien lu mu ragal mooy mu nekk sa la koy daane. Buñ nekkee si nit ñi am électeur, ñu def ko slogan. Moom 1 million carte membre la wax. Nit ñi danañ jënd carte membre lu ëpp 1 million. Man gëm naa dañ dem sax ay 2 millions. Mais ñu fexe ba 18 millions sénégalais yëpp am électeur, ñu falee ko benn falin. Maanaam Assemblée nationale sax bu ko neexee moom falin 95 bi ñu ko falee laa la wax de. Bu ko neexee maanaam sénégalais yi dootuñu nekk di laaj sax Assemblée nationale, parce que nañ ko falee la. Opposition bi, bi ñu falee le président Ousmane Sonko si élection député yi, toog nañ, même bi ñu falee président bi fi nekk actuel na, toog nañ diir waxuñu lu ñuy wax, te 54 % lañ falee. Li si topp mooy sénégalais yi kenn amul kayit. Sonko mooy sama carte bi, c'est la comprendre ne sàcc élection li tax mu mën a nekk, sénégalais yi ñoo amul kayit. Demal si dëkk yëpp, régions yi ñuy wàcc, communes yi ñuy wàcc, foo sa dem sénégalais yi amuñ kayit, amuñ kayitu juddu, amuñ carte d'identité. Yow nooy demee si dëkk, dëkk bu lu muy rëy rëy rëy, nga mën a xëy benn village laa wax, village da nga fay dugg, gars yi dañuy recenser lu tolloo par exemple 500 personnes si benn village. Mais yow 500 personnes si benn village, village bi 50, 100 personnes yi ñooy am kayit. Moo tax parti bi tamit am na liggéey si loolu. Parti bi am nañ liggéey si loolu. Mooy Sonko mooy sama carte bii, moom mooy fal Sonko. Na Sénégalais bu nekk jël ko def ko sa yëfu bopp. Foofu lañ toll, diaspora ak biir réew. Ñu ngi leen si woo, tàllal nañ leen loxo si lépp loo xam ne lu jëm si Sonko mooy sama carte, pour nit ñi am électeur la. Bu élection jotee, ñu fexe ñun ni plateforme bi demee mooy buñ bindee nit ñi, duñ si yem rek bind leen de, recensé leen de, mais bu élection jotee dañ leen di yóbbu ñu dem bind ci suñ propre moyen. Mais bu jëli carte yi jotee, dañ leen di yóbbu ñu dem jëli waat, dañ leen di yóbbuwaat ñu jëli seen carte. Yemuñu si loolu. Ñaata ndaw ñoo bëgg le président Ousmane Sonko? Ñu ngi soog a am 18 ans. Te Ousmane, yàgg ngeen dégg li ñu dañ naan wax candidat Facebook. Ndaw ñi yéen ñëpp a ngi si Facebook bi. Candidat Facebook bi, Facebook moo ko war a fal, wala TikTok wala YouTube, parce que Facebook ak TikTok yooyu ñu ko daan wax, diabolisation boobu moo ko indi fi mu yegg si nii tey. Kon Facebook bi, plateforme yooyu, ñun naka lañ ko war a mën a utiliser actuellement nii? Mooy nit ñi am électeur, xale yi am si 18 ans ñëpp di ko topp ci naaj bu tàng bi, muy taw muy naaj, kenn amu si kayit. Li tax nanguwu leen doon dem bindu ji, nekkul da ngeen a bañoon a dem bindu ji, da ngeen amu doon aasu am électeur. Kon nag seen am électeur fu mu toll nii jot na, kan ngeen ko war a jox jot na. Mais nag topp détails yi ñu jëm nii, waa ji ñëw na jël na beneen yoon, loolu moom leer na. Ñun ban yoon lañ war a jël, loolu it leer na.
Buñ fi nekk di topp kenn naan ko ay Massamba ak Mademba. Ousmane, président Ousmane Sonko, yaa yore Assemblée nationale, peuple bi ñu ngi sa ginnaaw. Yàlla xalal na la yoon, macha Allah, yoon wi leer na naññi. Noonu yi def nañ lu nekk, waaye baat yi moom mënuñ la ko teree dégg. Président Assemblée nationale, président xawma premier ministre, yaa fal maire mu war la nga falaat, nga ñu jëmaat di fal maire, te di nga xam ni ngay falewaatee maire. Yaa fal député ñu war la falaat nga député, ni nga ko gérer gis nañ ko. Kon yi des yaa ko war a defar, te gëm nañ, xam nañ ne di nga ko defar. Foofu lañ war a nekk. Mooy moom le président Ousmane Sonko na fexe ba loi yi yëpp na ko defar temps bu muy nekk président Assemblée nationale. Nga xam ne 2029 incha Allah bu demee si palais bi, loi yi dootul nekk ay jàppal diw bàyyil diw, day fekk moom defaral na ko boppam ba pare. Moo tax ma ne leen lii Yàlla mooy defaral le président Ousmane Sonko mu sell mi. Bu defaree loi yi yëpp ba mu baax, mu dem 2029 nekk si palais bi incha Allah. Mais ñun dootuñu am problème mu loi. Problème bi ñu amoon, gis ngeen même bi fi El Malick Ndiaye nekkee, moom it Yàlla nañu ko Yàlla fayal, jàmbaar jooju ñu ngi koy jaajëfal. Lan ngeen doon dégg ak lan ngeen gis? El Malick Ndiaye, loi yi na si gaaw, lu tax tëgguñ li? Léegi nag kenn dootul wax Ousmane El Malick Ndiaye. Président Ousmane Sonko, léegi lépp mu ngi sa loxo, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla la Yàlla may xippi say bët ba nga mën a régler lépp, lépp tegu si yoon. Waaye fu mu toll nii moom, sa 2029 ñun côté bi ñu war a nekkee ñu ngi si mooy nit ñi am électeur. Yow sa 2029 incha Allah mooy nga régler Assemblée nationale bi, jubbanti loi yëpp. Ñun si loolu la ñu war a nekk actuellement nii, loolu la ñu war a focus.